Jërë ngeen jëf mbokk yi, niñ ko baaxoo defee at mu jot, ñu ñëw fii nga xam ne mooy ci kër Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Dafa nekk kóllëre goo xam ne El Hadj Sandiogou Mbengue daf ko maanaam digaale ak moom. Amul wenn waxtu wala benn bés bu muy dugg Touba ba génn te ñëwul seet Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ànd ak njabootu solution file. Alaaji, comme ni ñu koy baaxee defee at mu jot, ñu ñëw fi tey nag. Bi ñëw suba la màggal lañ fi ñëw, waaye comme d'habitude rek, image yaa ngi noonu ñuy gis sëriñ bi dalal ñu, def ni mu daan def, jëlu ñaanam teg ci ñun. Wax dëgg Yàlla, kon ñu bàyyi la nga jubal say kàddu.
Waaw, soñ bu ñu ngi lay sant di la gërëm, di am mbégte gu yaatu ci teew fii ci kër Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad. Màggal gu jot tey di nga xam ne ëllëg ak jàmm la màggal gi, ñu ñëwoon siyaar si ko. Mu nekk koo xam ni sunu sëriñ la, comme ni ma koy waxee, di sunu xarit. Macha Allah, saa yoo fi ñëwee rek mbégte gu yaatu ngay am. Laataan ngay gis sëñ bi, Xaadim Faal ak ñi mu àndal ñëpp, vraiment dañ lay taxaw. Ñooñu nga xamante ni bi maay seen buur, dañ lay taxaw, tatagal la lépp. Ndax lan? Ñoom li ñu yëg ni rek sëñ bi safoo na la, yow it nga safoo kër gi. Loolu nekk loo xamante ni bi mbégte gu yaatoo yaatu lañ ciy am saa su ne. Vraiment ñu koy faral di def, man ak yow mii ak ki nga xam ne mooy Abdou Top ak Souleymane Kandji, nga xam ni daanaka at mu jot ñun ñooy ànd. Bu ñu ñëwee it sëñ bi dalal ñu, tatagal ñu. Kon loolu wax dëgg fa Yàlla, mbégte gu yaatoo yaatu daal moom lañ ci am. Waaw, gis nga suñu jàkkaarloog daanaka day mel ni la ñu mënoon a wax sax day far ne may dem. Duñ fa nekkee lu dul rek daanaka kii doo comprendre daal. Waaw, lépp luñ ñu mënoon a wax dañ koy fàtte. Donc loolu nag mbir sunu borom la, ndax tamit cofeel goo xamante ni gi am nañ ko ci moom moo sabab loolu. Waaw, moo sabab loolu. Defe naa ne bés sax mës naa ko wax ne ko man de sëñ bi, su ma jàkkaarloog yow daal day mel ni la ma xamoon day naaw. Waaw.
Est-ce que du cofeel gi ëpp rek?
Waaw, xam naa ne nag loolu aussi tamit mi ngi ci cofeel gu mag a mag. Waaw.
Beneen bet mooy ni ma koy waxee, ndax waruñoo jàng ci Serigne Sidi, ndax at mu jot média yi, kilifa yi dinañ walwali ñëw këram comme niñ koy defee. Waaye soo waxee ñu ni amul kàddu gu muy yëkkati ci màggal gi, genn kàddu moo am ci màggal gi ci dëkk bi, sëñ Muntaxa ko yor.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy nangu kilifteef. Loolu dafa am solo, loolu lu ñu war a jàng la. Ñun ñi ñëpp dañu war a jàng ci loolu, di roy ci loolu. Waaw, parce que ñoom dañuy wane yoon rek. Waaw, te li ñuy wane nekkul lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Donc da ngay xool ci li ñuy jëf rek, yow it nga tënku ci. Macha Allah, boo xoolee ci li ñuy jëf rek, yow nga tënku ci rek, doo réer. Donc loolu la ñuy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan nag ñu koy fi fekk ay yoon yoon daal, di ko saa ñu ñëwee fekk ko fi. Vraiment loolu lu neex la daal. Jërëjëf.
Joxante ab dig daje rek ba màggalu sëñ Sidi ga moom sëñ Abdou Lahad, wala ba déwén ak jàmm.
Incha Allah, ci kàttanu borom.
Faale ne moom toppatoo nañ la bu baax.
Waaw, faale ni moom macha Allah, xam nga ñoom damay seen buur. Moo tax bu ma ñëwee loolu it dañ ko ciy doxaale. Waaw, dinañ doxaale kii, waaye dinañ ne tamit sang bi ñëw na. Waaw, loolu dañ ko ciy boole.
Waaye sëñ bi neen nga bàyyi di ma booleeg sama papa. Alaaji, yow at bu jot sëñ Sidi am lu mu la jox. Ren nee na nga bàyyi di ma booleeg sama papa.
De da gëj naa ko, gëj naa laa boole la wax.
Waaw, loolu aw waxin la rek. Loolu mooy bàyyi ko.
Gëj naa laa boole.
Loolu mooy bàyyi ko.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Alaaji Sandiogou Mbengue, gërëm Abdou Top mi ñu àndal ak Kanji mi nga xam ni moom itam moo nekk di ànd ak Sandiogou fu mu mën a toll. Nga xam ne gars yi dañoo maîtriser Solution TV ba nga xam ne saa soo leen présenté gars yi, tur wu nekk rek xam nañ ko. Ndax gis nga Gambien bi, bi mu laajtee ñu ne ko Kanji, mu ne ah, mooy kii wax bopp jën yi. Waaw, kon mooy wane ne gars yi ñoom ñëpp dañoo bokk ci biir. Waa kii Yàlla mi ngi noonu. Kon boog sant nañu baax équipe Solution TV, Alaaji Modou Diouf mi nga xam ne moom moo nekk ci caméra yi, moom itamit ak monteur yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.